Tafa waxambaane la bu toll ci 32 at. Moom Tafa nekk na koo xam ne ñu bari ci koñ bi dañu ko jëppi. Waaw, jubuñu ko benn yoon, dañu ko wan ginnaaw, duñu ko boole ci dara, considéré wuñ ko ci dara. Ndax lan? Bu liggéeyee ba wàcc, amul benn yitte bu dul guddi gi day dem ci baar bi. Baar bi fi ñuy naanee sàngara, fi ñuy jaay seen bopp di daje ak jigéen ñi nga xam ne dañoo sànku ak góor yi nga xam ne ay solopaar lañ. Bu nekkee ca baar ba fa ñuy naan sàngara, ne fa nag di jaxasoog jigéen ña, tàppante, waxtaan, lu ne mu dugg ca. Moom daal te dëgg-dëgg ab solopaar lañ ko jàppee, ndax fa ñuy naan sàngara du fa jógee guddi, du fa jógee bëccëg. Taxoon na nag ñépp wan ko ginnaaw, dummóoyu ko, du ñu xewle ba yëgal ko ko. Ndax moom jëmm la jooj dafa amoon ay wayjur yu baax, baayam ak yaayam ñu baax lañ woon. Génn àdduna, moom mu nekk mag ne ca kër ga. Donte ne ma ngay góorgóorlu, lépp lu mu war a def ci rakkam yi ak njabootam yi ma ngi koy def, waaye duñu ko gis mukk ci jàkka ja mu ñëw di julli si, duñu ko gis ci dara lu baax. Li ko nit ñi di faral di gis daal mooy ca baar ba daal, saa bu wàccee guddi ga day sangu ba set, sol yéreem, dem fa. Loolu nag jaaxaloon na nit ñi lool. Ñu bari nag dañ koy bëgg a yedd, waaye amuñu dëggug mën a jàkkaarloog moom wax ko dëgg ci. Dañuy préféré di ko jëwee ak di ko ngurumtu ci ginnaawam. Ndax jàkkaarloog moom wax ko li am gënul woon, xamal ko ne ko yow doomu jullit nga, nit ku baax nga, kon waroo ñëw ci baar bi di naan sàngara guddi ak bëccëg. Waaye dara. Am na benn xaritam bu mu déggoo lool bu ñu wax Alifon. Alifon nag moom dafa nekkoon koo xam ne daf doon jaay sàngara ci baar bi. Baar bi baayam moo ko moomoon, mu doon ko ci baayam moom Alifon. Alifon nag, Tafa dafa nekkoon waayam, nekkoon xaritam lool. Ñoom ñaar duñu umpante ci dara, dañuy waxtaan. Waaye nag dafa mel ni loolu mooy li war a mën a nekk, ndax client boo xam ne day ñëw ci baar bi bis bu set, kooku moom gérant bi nga xam ne mooy gérer baar bi, kooku dafa war a nekk xaritam sax, ndax client am la. Waaye am na ca koñ ba keneen ku ñuy wax Cheikh, ñu mën ko méngaleeg Tafa, ndax Cheikh itam moom it 34 at la am, magee na Tafa 2 at. Cheikh nag moom wuuteeg Tafa lool ab taxawaay, wuuteeg Tafa lool ab taxawaay. La tax mooy Cheikh dafa nekk jëmm ju yiw, col gu yiw, nit ku dal, nit ku teey, bariwul wax, bariwul dugg-dugg, duggul ci kenn, lijjantewul kenn, jàpp njaamuram. Moom daal li ko nit ñi xamee mooy day sol col ko gu yiw, bu heure julli jotee mu ñëw ci jàkka ja, moo fay jiitu, waaye lu ëpp moo fay mujj. La muy ñëw ci jàkka ja bari na lool, muy fajar ak guddi. Foo ko fekk ma nga yor kurusam, wala muy toog di jàng, wala muy ñaan. Nekk ku yiw koo xam ne nit ña am nañu mbégte ci moom lool, te it wóolu nañ ko. Boole ci nag moom Cheikh dafa nekkoon koo xam ne lépp lu waa dëkk ba xewle dañ ko cay yëgal, considéré ko, boole ko ca loola. Dëkk ba nag ñuy wéyal dund googu ab diir. Ki nga xam ne moom mooy Tafa am xar kanam bu mu am bu ko nit ñi di xoolee, Cheikh itam am xar kanam bu mu am bu ko nit yi di xoolee. Jamonoy dox, Yàlla daal di ñëw ak ndogalam. Ka nga xam ne moom mooy Tafa daan dem ca baar ba, Yàlla dogal mu xëy un jour rek ñëw ca baar ba, malaise daaneel ko fa, mu daal di faatu. Ki nga xam ne nag moom mooy Cheikh ma daan ñëw ca jàkk ja, Yàlla ñëw ak ndogalam, moom it ca jàkk ja mu daal di faatu. Ci Yàlla, coow la ne kurru ca dëkk ba. Lu waa dëkk ba di wax? Hee, kaawteef, xale bi gën a baax ci dëkk bi te gën a yiiw te gën a am lislaam moo faatu, waaye ànd ak xale bi gën a bon te gën a ñàkk kilifa te gën a doy waar, moom it moo faatu. Tey de ku baax ak ku bon ñu ànd faatu tey. Loolu la ñépp doon ngurumtu. Ñi ko mën a wax ci seen gémmiñ wax ko, ñi ko mënul wax seen gémmiñ di ko wax ci seen xel. Ñu ànd leen ca jàkka ja ngir war leen a jullee ca kanamu imaam ba. Waaye balaa ñuy jullee néew ya, dañoo war a seede, ku nekk wax seede yu rafet.
Ci nga xam ne ñoom ñooy aji dëddu ji, ngir ñaan njéggal Yàlla mën leen a jéggal. Noona ki nga xam ne moom mooy Tafa, moom la ñu njëkk a teg ci kanamu nit ñi ngir ñu war koo seereel. Waaye mu mel ni li ñëpp xam rek, ci dëgg-dëgg kenn mënut a seere ci moom, ndax nag xamaluñ ko lenn lu baax. Xam nañu daal nag ku fonkoon ay rakkam lañ, te it ay mbokkam doon na leen jàppale, ku jàpp njàmburam la. Waaye daal daawul ñëw ci jàkka ji di julli si, kon waa jàkka ji mënuñu koo seereel. Waaye li ca gën a doy waar mooy baar ba mu daan dugg guddeeg bëccëg, loola nekkoon na lu naqari woon lu bari ca dëkkandoo ya, ba tax na daal dañ ne cell nanguñ koo seereel. Waaye Yàlla dogal boo faatoo moom ñëppay ñëw. Xaritam ba di iPhone daal di ne may leen ma, may leen ma, ma ñëw. Gars yi daal di koy may. iPhone ñëw ne maa ngi jéggalu. Ñu ne ko amul solo, amul solo. Nit moom am na sañ-sañu seereel moroomu nitam bu génnee àdduna, donte ne sax bokkoo leen diina. Mu ne ko mi ngi noonu nag, man duma jullit, catholique laa, xam ngeen ma, baar bi man maa ko doon gérer. Ba mu waxee loolu nag, ñëpp daal di am kersa, ndax xam nañ ne Tafa ci baar bi la doon dem. Mu ne waaye Tafa mi tëdd nii dafa am loo xam ne su ma ko seerewul rek du ma as gor, ndax Tafa tey jii man dugg naa ci lislaam te moo tax ma dugg ci lislaam. Ñëpp daal di koy xool ne waaw. Mu ne waaw, dugg naa ci lislaam, waaye Tafa daf maa digaloon ne bu ma ko fësal fekk sama baay ngi dund, bu sama baay génne àdduna ma door koo fësal. Waaye damay làqatu di julli. Saa bu ngeen di julli àjjuma, am na ku ngeen gis muy muuru, kenn du ko xàmmee, di sol yére bu ñuul ak kaala gu weex, man mii la, may takk veer yi ndax bëgguma kenn xàmme ma. Ba mu waxee loolu nag, am ñoo xam ne ca jotaay ba xam nañ ne li mu wax dëgg la, ndax am na ku ñuy gis koo xam ne inconnu la, waaye day ñëw di julli si chaque àjjuma. Mu ne leen Tafa mi daf doon ñëw ci baat bi andi xaalisam. Bu ñëwee, ñi jaay seen bopp lu ëpp ci ñoom moo leen di jëndal, waaye kum ci jëndal dalay woo mel ni ku lay fay ngir jëflante ak yow, nga toog mu waxtaan ak yow. Yàlla mayoon na ko xawma lu nekkoon ci moom, waaye man xam naa lu jege 100 ci ay jigéen ñu doon jaay seen bopp ñoo xam ne bàyyi nañ ko, ñëwatuñu ci baar bi, naanatuñu sàngara, soppi nañu, soppeeku nañ te Tafa moo tax. Ndax kum ci toogal waxtaan ak yow, bu la joxee benn kaas sàngara dina wax ak yow ba nga jooy. Loxoom bi bu ko jëlee teg ko sa mbagg waxtaan ak yow, dina wax a wax ba say rongañ génn. Góor ñi sax bari na ñoo xam ne sàngara yi ñu doon naan Tafa moo tax ñu bàyyi ko. Waaye loolu bu ci yemoon mu neex. Dafa doon liggéeyal diinam ci ak nëbbatu. Man mii mu moo convaincre ma, ndax jikko yu rafet yi nga xam ne moo tax ma mën a xam ne kii moo ne ci dëgg, Tafa moo ma ko wan. Ndax du jëw, du fen, respecté na doomu aadama, xeebul kenn, bañul kenn, du bedd kenn, fonk na ay mbokkam. Qualité yu bari laa gis ci moom. Mu wëlbatiku ñëw nag wax ma qualité yi nekkoon ci prophète bi nga xam ne moom ngeen gën, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ma wax ci diine ji fu mu sosoo yépp, ba convaincre ma ba ma dugg ci lislaam di ko nëbb. Kon kii fa mu jëm Yàlla na ko gënal fa mu jugee. Mbooloo ma nag ne selaw, ñépp jaaxle, ku ne daal di tudd Yàlla, allahu akbar, allahu akbar. Rongañ ya bari woon na lool, waaye ñi amoon mbetteel ak gàcce bari woon na lool, ndax lañu doon njort ca moom amul. Tey sunu borom moo xam doomu aadama, doomu aadama ka naqaree xam. Ba Alifon waxee loolu ba daal di dellu ca jotaay ba fa mu taxawoon, ñu ne léegi kon nañu àndi beneen néew ba moom itam ñu daal di koy seereel, boole leen jullee leen. Lu bari ca mbooloo ma ne ah jaru ko, Cheikh moom ñoo xam nañ ko bu baax, nit ku baax la woon, ci jàkk ji la daan ñëw guddeeg bëccëg. Kon ki ñu jaaxaloon mooy Tafa, te lépp leer na, kon nañ leen boole jullee. Ba ñu waxee loolu nag, ka nga xam ne moom mooy noddukat ba daan gérer jàkka ja, nga xam ne moo yor caabi jàkka ja, mooy tëj, mooy tëjji, mooy def lépp, mooy naay mu imaam bi, en même temps moom mooy noddukat bi, mu daal di ne mbooloo mi déglu leen ma. Ñëpp daal di koy déglu nañu déglu woon Alifon. Mu ne maa ngi jéggalu, man kat ab jullit laa, te itam am na loo xam ne su ma ko noppaalee ba kii dee te ñu suul ko, bu ëllëgee dinaa ko layoog suñu borom, wala moom sax dinaa ko layoog moom. Kii di Cheikh.
Yéen ñëpp ngi rafet ci moom njort, waaye dañu tey ci mbiram. Kii ba ci bis bi nga xamee ne ci lay faatu, muy tey jii ci ngoon, jàppante na ak moom ba mu daw daanu. Daanu boobu nag, bu mu jógee, xam naa ne toog ab diir dafa daldi tëddaat. Dama ko doon suturaal nag, ndax li muy ñëw ci jàkka ji ak li nit ñi yaakaar ci moom, waaye moom sàcc moo ko indi ci jàkka ji. Téléphone yi fii réer ak dàll yi fii réer ak matériel yi fii réer rek moo koy jël. Guddi sax bett naa ko muy tëb miiru jàkka ji, ma dàq ko. Musuma ko nangoo wax imaam ndax mbokkam la, waaye Seex moom, wax dëgg Yàlla, bëri na fi ñoo xam ne réeral nañ ay matériel, mooy dàll wala lu mën a doon, moom moo ko doon jël. Li tax ma wax ko nag, waxuma ko ngir weer ko, damaa bëgg nañ def ay dogu ñaan, ku ci nekk ñaan Yàlla jéggal ko, te itam képp ku ci mës a jël alalam nga jéggal ko te Yàlla tax. Lii daal mooy li nga xam ne moom laa ne woon dinaa leen ko wax. Mbooloo mi yëpp daal di tudd Yàlla. Ndax lan? Ndaxu mbetteel gu rëy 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 rëy, lu ñu yaakaarul woon, lu ñu xalaatul woon. Waaw, Tafa mi nga xam ne ñëpp jàpp nañu moom mooy ku bon ki, ndax ca baaba la nekk, tey léppam leer na. Li ñu doon xalaat ci moom ak li am du benn. Cheikh mi nga xam ne itam ñëpp rafetoon nañ ci moom njortu ndax ab doxalinam ba muy dund, tey ji ñëpp am nañ ci moom mbetteel. Waaw, da ngeen di seetlu ne bu alifoon ñëwul woon, ki nga xam ne moo topp ci imaam bi ñëwul, kenn waxul, ñu noppi. Kon bis penc la ñuy xamee ñoom ñaar ana kan mooy kan. Dafa mel ni loolu lu baree bari la ci suñu jamono bi ñu toll nii. Nit ak a naqaree xam. Dafa mel ni daal Yàlla rek moo xam doomu aadama. Est-ce que ndeysaan ci Yàlla nekkoon na lu yéeme te doy waar lool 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 lool. Kon nag ñu jox leen di daje beneen histoire lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.